Waaw, mbokk internet bi, ba léegi xam naa balaa ñuy tëj live bi, ñu dugal kenn ci koo xam ne lambaloog la, mën nañ ko wax, di Ndiaga Star, borom Jàmmaarloo TV, nekk analyseur combat ci seen YouTube bu ñuy wax Jàmmaarloo TV. May ñaan tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen bi, ngeen dem abonné waale tamit ci seenam, dooleel ko, ndax lamb rek lay dund. Xam naa dañ koy bàyyi mu dugg en direct, mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi koy suivre. Ndiaga Star, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais doom day, maa lay fay su lay.
Maa ngi am kontaan bu baax di la dalal ci seen bi Suñu Xalaat TV.
Waaw, di la nuyu, di nuyu mbokk yi bàyyi xel Suñu Xalaat TV yëpp. Di am mbégte di partage ak yow ndax sa liggéey rafet na.
Waaw, dëgg la, yow moom borom baax nga, ñu ngi rey si yow ndax dangaa ñëw rek yaatal ñu ci làmb ji.
Dëgg la.
Waaw, ci wax gars yi ngeen dem abonné ci seenam, mooy Jàmmaarloo TV.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, làmb rek la ñuy dund.
Dëgg la, dëgg la, ndax dinaa la Suñu Xalaat TV ba mu ñëwee ci làmb wàññiwul, daa yokk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, seen tànk rek la ñuy roy, si seen tànk rek la ñuy roy.
Te réew mi am nañ fu la ju toll ni lépp lu nit di def te jaruñu leen dara, duñ la suivre.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Kon buñ la dee suivre rek, am na yokkute gooy def ci làmb.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ba tax ni ñu ngi lay ñaanal di jaajëfal ñëpp rek.
Waaw, ñu am kontaan bu baax. Tey nekk grand combat bu mag ñu dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Combat boobu nekk combat jànq, nekk combat boo xam ne mën nañu combat bi jaay na boppam avant.
Dëgg la.
Tey combat boobu noo ko gisee tey jii nii ci jour le 5 mars bi?
Waaw, dama naan l'histoire retiendra. Ndax combat bi tey daf maa fàttali 2010, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo, combat bu njëkk ba. Coow la fa amoon ak enjeu bi ak tension bi, kenn mënul woon a wax kii mooy favori.
Dëgg la, dëgg la.
Làmb ji tey loolu la may fàttali. Ndax dinaa la ñaari doomu réew mi leen. Kuñ ci daan ak ku ci daanu yëpp ci réew mi ngay fanaan.
Wallaay ndeysaan.
Ndam li demul Gàmbi. Demul, demul, demul fenn, ci réew mi lay am. Kon nañ ko bëre ci fair play te xam ne que le meilleur gagne. Mais lenn dinaa la ko ñamal ci làmb ji. Il faut sécurité bi jël ci seen matukaay.
Jël seen matuwaay.
Waa, ci biir enceinte combat stade bi.
Ci biir stade bi.
Ñaari mbëri fi ñuy defee seen dernier réglage, seen cumukaay yi. Ci biir géew bi. Diggante boo nga xam ne ku nekk yaa ngi yor say débat déb di joxoñ nañ teg sa morom.
Voilà.
Nañ fexe ba bu Sa Thiès nekkee ci géew bi, bañ fa fekkente ak Reug Reug.
Dëgg la, dëgg la.
Wala bu fekkee fekkente nañ fa. Service d'ordre bi nañ dox seen diggante.
Waaw.
Ba ñoom ñaar ñi bañ a jegante. Suñ leen xañee mooy defut loolu. Combat bi mun na faa yàqoo.
Li ngay wax am na solo trop.
Parce que lamb ji, bataille mystique bi daf ci bari.
Da ci am doole trop sax.
Te kenn ku ci nekk li la sa sëriñ digal pour nga def ko, da nga koy def ngir bëgg am ndam, ndax lamb jee toll foofu. Ndax gis nga seen dernière jàkkaarloo bi, looloo ko yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que enjeu wu lamb ji la.
Waa, lamb ji enjeu bi moo toll noonu.
Waaw, te accompagnant yi am na ñoo xamante ni tension lamb ji attanuñ ko.
Attanuñ ko, wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax ñoom ñi leen di jege dañoo war a di xool ñoo xamante ni bis du leen dépassé. Waaw, loolu moom ñu ngi koy lancé pour Gaston ak staff bi. Ñoom ak kat ñoom ñëpp ñu bàyyi ci xel. Parce que bis bi ñëw na ba fii te amateurs yi, stade baa ngay fees del, fu nekk ni dañ fay daggee pour mën a dem arène nationale. Te bëgg nañ bis bi réussir te xam ni amateurs yi ñoom ñoo ciy gagné, ñoom ñoo ciy perte.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te dañoo bëgg amateurs yi gagné ci.
Yow jàpp nga combat bi dina jeexee ci mystique bi, dina ci am doole à 100%, dina gagné combat bi?
Yaakaar mu gagné combat bi, mais dina ci feeñ ci bët. Mais intérieurement, physique ak doole ak bëre moom moo koy gagné. Ndax ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi teg sa pied gauche, teg garde normal. Mais Reug Reug saa yi lamb ji jaxasoo mën naa changer pied.
Day changer pied.
Ndax mbëru mbapatkat la. Mais tey su ma indi woon tey arène nationale Sa Thiès. Mu war a bëre Reug Reug. Lamb ji tey Sa Thiès moo koy diriger. Suñ bëggee mu gaaw. Suñ bëggee, bu fekkee dafa yéex, ñoom ñaar ku nekk dafay taxaw xaar, ku nekk dox wutali sa morom, ñi daal di daje. Mais bu dox di am, Sa Thiès lay doon.
Sa Thiès.
Te Sa Thiès na moytu di teg pied gauche di sànni crochet long droite ba. Saa bu ko defee femme yi fàlla rek yi yooyu yëpp day ubbeeku.
Day ubbeeku.
Flanc bi bu leeree, Reug Reug bu la laxasoo, bu la tegalee seen foo tëdd ngay wër.
Waaw, dëgg la.
Ndax ponkal xajul ci yel.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax il faut mu def très attention. Ndax saa boo tegee pied gauche sànni crochet long droite, assise ba nga war a am doo ko am.
Dëgg la.
Te bu fekkee da ngaa mat 120 kilos, nga dégager rafale boo xamante ni yaa ngi ko jëlee sa yàqu cosaan ba di ko indi ci sa adversaire. Ne la leer ni boobaa 90 kilos nga dese.
Dëgg la, dëgg la.
Poids ba dafay wàññeeku.
Day wàññeeku, dëgg la.
Te tey buñ posé woon ci balance rek, Reug mooy gën a diis tey Sa Thiès ci làmb ji.
Waaw, Reug Reug nga yaakaar tamit poids bi mu indi tey jii ci combat bi nii nekk na poids bi nga xam ne moom lañ soxla ci moom wala?
Waa, poids bi làmb ji moo ko laaj. Parce que Sa Thiès ba muy daan keroog Moussa Ndoye, ba muy daan Boy Sey numéro 1. Ba muy daan Siteu. Ñàkk poids bi ñoom am ak mu sàcc leen doole bokk na ci li tax ñu yegg ko sori, mënuñu koo daan.
Reug Reug loolu la jàng ba nee na ko yow ñi nga daan ñëpp presque da nga leen ëpp doole. Mais man maa la ëpp doole. Moo tax Reug Reug dafa tey xam nga lan la ñëw indi. Bëre bu diib. Bëre bu diib la indi, te bu ko ci Sa Thiès fekk see du baax ci moom. Ndax bëre bi diib bi mooy lan? Arbitre sifflé mu taxaw déglu Sa Thiès.
Taxaw di ko déglu.
Waaw, bu Sa Thiès ñëwee di xeex, Reug Reug du daw xeex bi de, dana fexe remise ko. Mais saa bu jegantee rek jàppante Reug Reug loolu lay wut. Te bu njëkkee jàpp Sa Thiès, Sa Thiès loxo mi di mbaar ci kaw rek du am sens ci combat bi, parce que Reug Reug dafa mën, daf bëru loxo la.
Dëgg la.
Moo tax Sa Thiès na def attention bu ñuy jàppante, na fexe ba Reug Reug bu mu jàpp te jàppul. Saa yu Reug Reug jàppee ñaari loxo, na fexe jàpp ñaari loxo, parce que bu fekkee Reug Reug dafa jàpp ñaari loxo, mu jàpp benn loxo, rocc ci benn loxo, bëgg def rotation, mun naa toog. Bu boobaa Sa Thiès mun na daaneel boppam.
Dëgg la.
Ndax poids bi Reug Reug yor, loolu la liggéey pour fexe tëj rapidité Sa Thiès ci combat bi. Waaw, mais combat la bu neex.
Waaw, poids bi sax maa ngi gis gars yi ñu naan Reug Reug dafa naani doom, mais yow mi nga xamee analyser combat te gis nga Reug Reug jàkkaarloo nga ñoom, parce que isa nuru na la ku naani doom wala koo xamee poids bi mu yor nii moom moo ko moom.
Naanul ay doom, jegewu ko. Reug Reug day def MMA. Di def sport au niveau. Ay professionnel yor ko.
Dëgg la.
Ba tey xale la. Màggam dafa des ci làmb.
Dëgg la.
Ndax chaque combat da ngay gis ni muy progressé ci wàllu état de physique. Képp ku wax Sa Thiès Reug Reug dafa naa ni doom, boo ko menee vrai xol bi génn, mi ngi koy nax. Déedéet, parce que Reug Reug dafa dem jëli mbëru simple yi. Di ànd ak ñoom ci ruq yi. Di contact ak ñoom. Ñoom internet. Ñoom info kii mbëru Adrien Senghor yi. Ñoom Caaka Fay. Ñooñu la àndal di entraîner. Te ñooñu façon poids bu nekk dañuy mën a bëre ak yow.
Dañuy bëre ak yow.
Rapidité Sa Thiès. Bu Reug Reug contact nag ñoo xamante ni ñoo gën a gaaw sax Sa Thiès ci bëre. Kon Sa Thiès bis bu ñëwee indi na Reug Reug mi dafa jël masse boo xamante ne bu combat yàggee mën na sonn, wala su ma ko mënee vrai mën naa jeexal, mi ngi nax boppam. Reug Reug tamit na def attention. Ndax Sa Thiès bëreetam. Léeg-léeg si lay gagné combat am, si lay ñaqee làmbam.
Waaw, dëgg la.
Saa yu la dóoree inte mu dal. Nga boo jar na xooyee mu avancé, def avancement ci yow rek, day gagné combat bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bu la dóoree, buy ñëw ak buy songu, bu jàppee ci gaño Reug Reug, bu Sa Thiès bu jàppee Reug Reug jàppul fenn. Saa yu xëccee def rotation bi, tànku Reug Reug ñëw, xamal ni Sa Thiès mën na ko wër ndomba, mën na ko bët.
Dëgg la.
Ndax rapidité ak lu mu mën a lu loo ci mënti dégg, Sa Thiès moo ko ëppale Reug Reug.
Waaw, moo ko ëppale.
Waaw, te Reug Reug am na xeetu bëre yoo xam ne saa yu la jàppee dajale ba lay wër.
Dëgg la.
Dafa yor jikkoy jargoñ, mun na nekk ci benn lël na lekk dara nekk fa, mais dana ko dajale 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 ba wutala fu mu la tëral. Saa yu Sa Thiès nangoo dajale boobu, Reug Reug mun na ko si dajale. Reug Reug mun na tegal seize, Reug Reug mun na zongale. Saa yu jàppee ci gaño te jàppoo, xamal ne da ngay jóg.
Dëgg la, dëgg la.
Def na ko Gris 2, def na ko Elton, te ñooñu Sa Thiès gënu leen a diis.
Te ñooñu Waaw, gënu leen a diis.
Déedéet, gënu leen a diis. Reug Reug tey su ma koy indiwoon, dama naan ko Sa Thiès bu ne yër bët ñëw, defal deux temps ci ginnaaw.
Arrière.
Bàyyi ko mu sànni ay gauche droit jëm ci air bi. Te bis bu xoolee Sa Thiès, Sa Thiès sànni ay crochet long ci ngelaw li, Reug Reug bu ko remisé, Sa Thiès bu jëlee coup lambam yàqu. Waaw, ndax Sa Thiès amul habitude di jël yenn coup yi. Boo xoolee combat yi ñu ko tuuse yëpp, daf koy ñàkk.
Day ñàkk, waaw.
Waaw, parce que fugg bi muy demee la jàpp ne lu taxaw ci kanamam moo la mën.
Waaw, dëgg la lool.
Moo tax combat bu naqaree calculer la, mais loo ci mënti dégg, làmb ju neex la.
Lamb ju neex lay doon.
Làmb ju neex la, te gis nga Reug Reug bu jàppee te Sa Thiès jàppul, Sa Thiès génn na ci làmb ji, ndax boobaa pied gauche Reug Reug da koy dugal ci xarante tànku Sa Thiès. Te su ko fa dugalee, zongale ba lay wër.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñaari cuisse boobaa buñ dajee, bu arasate na ci tànk bi la koy liggéey, bu jóg, bu jugee ci dënd ba la koy teg, eggale ko épaule ba de.
Jaajëf.
Sa Thiès bu yeboo mu jéem a sóoraale loolu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax loo ci mënti dégg, làmb ju neex la, mais tey Sa Thiès na fexe andi Reug Reug xeex bu sax boo xamante ni nii day tuuse Reug Reug te Reug Reug du fayu.
Te Reug Reug du fayu.
Ndax Reug Reug képp kuñ ko mos a booleel ñu ne xeexkat la, boo sànnee crochet mu remise la, te boo xeexee ak moom da lay tuuse te doo ko laal. Moo tax faaw mu teg ko loo xamante ni góor musu ko koo teg ci làmb boo bëggee daan, mais bu arbitre sifflé rek, Sa Thiès bëgg a yoon jàppanteeg moom bu ko jaral si bëre. Non, mun na ci am lu ko metti quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Donte Sa Thiès nag bërekat la.
Waaw, mbër la.
Waaw, mbër kaamil la, mbër waada la, mais bërekat bu mel ni Reug Reug, boo bëggee bëreeg moom faa nga jox ay crochet yi dal.
Dëgg la, dëgg la.
Rang rang moom xam ni jël na ay coup, nga jargandoog moom bëreeg moom. Mais fii ak ñi ngi bëre ci latéral, Sa Thiès moo am avantage. Bu dee dañuy bëre ci axe, Reug Reug moo am avantage.
Dëgg la, dëgg la.
Lii laa wax ba leen ñëw.
Waaw, ñu ngi kontaan si yow ba xam naa balaa ñuy tëj rek ñu laaj la ñaari mbëri tey, ku si daan combat bi fa la la mën a yóbbu tey jii?
Bombardier mi ngi taxaw. Eumeu Sène mi ngi taxaw. Ndax Bombardier mi ngi ci porte bi nga xamante ni mi ngi ci fin de carrière. Mais bëgg na ko terminer ak victoire. Ba tax na Sa Thiès tey bu daanee Reug Reug, Bombardier da koy may chance bëre ak moom force.
Dëgg la, lamb boole
Ndax Bombardier yàgg naa taxaw ne bëgg naa bëre ak Sa Thiès. Te tamit noonu moo bëggee bëre ak Sa Thiès, noonu la bëgg a bëre ak Reug Reug.
Bul fàtte ne Sa Thiès dafa njëkk a def pak si digganteem ak Boy Niang, ñàkk ko.
Ñàkk ko.
Combat boobu Sa Thiès ñëwoon na ba jege plafond bi.
Ndeysaan.
Mook Boy Niang ñu boole leen.
Waaw waaw.
Ku daan dem, ku daanu fori si dem.
Fori si dem.
Diggante bi muy fori si dem nag ci la def année balance ba ni mu ñëwaatee jël Moussa Ndoye.
Ndeysaan.
Léegi pour mu wane waat boppam bu dëgg dëgg dëgg, xam ne dafa bokk ci làmb te VIP daf ci war a bëre, faaw mu daan tey Reug Reug ak manière bi mu ko war a daanee.
Dëgg la.
Mais Sa Thiès, xam nga fa la war a tëg bëtam. Boy Niang numéro 2, saa yi gëstoo ci làmb daa war a gis Sa Thiès. Waruñu sorante.
Daa war a gis Sa Thiès, waaw, da ko war a topp.
Parce que benn génération la te dañoo bëre.
Benn génération lañ sax.
Waaw, te Sa Thiès li mu war a teg mooy ku ma doon rek maa war a abal yat bi pour mu fexe ba Boy Niang mayaat ko revanche, faaw muy fexe daan de éviter daanu yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te Reug Reug tey bis bu daanee Sa Thiès, biir Géejawaay la gaal gi desaat.
Waaw, comme ni mu ko waxee.
Lac de Guiers numéro 2 dana ñëw jël ko. Balla Gaye numéro 2 dana ñëw jël ko.
Dëgg la.
Moo tax waa Géejawaay faaw ñu takku tey jàppale Sa Thiès pour mu am ndam ci kanamu Reug Reug.
Pour mu am ndam.
Pour bañ Reug Reug percer, parce que Reug Reug njëkk na dugg Géejawaay daan fa benn Balla Gaye bu yàgg, Balla Gaye junior. Jóge fa dem jël Elton. Jóge si Elton dem jël Guy gi, jóge ci Guy gi jël Sa Thiès. Mais bu daanee Sa Thiès da leen di bëgg a jeexal de.
Da leen bëgg a jeexal, moo tax nee woon na leen gaal gaa ngi biir Géejawaay.
Ma nga biir Géejawaay, mais Sa Thiès nee na ko Baye Fall jël nañ ko ba xamee ko, xam ko taal ko di ko segg café Touba.
Wallaay ndeysaan.
Reug Reug ne ko falaa ko samp ca maara ba kenn mënu koo yëngal.
Dëgg la de, lay ndeysaan.
Loolu yàggatul, léegi mu leer ci kanam.
Yàggatut, ci kanam tuuti rek incha allah.
Waaw.
Ndiaga, ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax a baax ci sa disponibilité.
Maa gën a kontaan ci yow.
Wallaay kontaan nañ si yow bu baax a baax ndax.
Ndax jàmbaar nga, yaa ngi ci waar bi.
Dëgg la, dëgg la.
Te naa la koo xamul noo koy def rek nam la defe tax da ngaa ñëw yaatal oyof.
Dëgg la, dëgg la.
Doonu Baay Faal.
Dëgg la, dëgg la.
Te làmb ji benn secret bu ndaw laa la ciy jox. Lu ci waay may sa morom, sa morom dana ko jël ba yóbbu dëkkam, ngay door a comprendre ne yaa ko may lii.
Dëgg la de, ndeysaan.
Nee naa la suukar saa yi la tàggoo ne maa ngi sangu ji. Su ñëwaatee rek daa yeggul.
Daa yóbbu, daa yeggul kay.
Déedéet, su yeggee day seey.
Day seey, wallaay ndeysaan.
Loolu mënul ñàkk.
Mënul ñàkk, moo tax ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax.
Dégg naa fa yow bu baax a baax.
Di wax mbokk internet yi ñuy seetaan seen Suñu Xalaat TV, ngeen dem abonné bu baax ci seen Jàmmaarloo TV.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Jàmmaarloo TV moom macha allah, lamb rek 100% nga fiy dund. Waaw, kon tamit di leen wax ngeen dem dooleel ko, ndax kii di wax ni làmbaloog dëgg la. Li mu fi analysé yëpp, ku ko dégg nga xam ne kii ko xam làmb la. Kon dañ koy ñaanal mu gudd fan. Yàlla bàyyi la fi, waaw, nga dem ba fi ñuy dégg site yu mag yëpp ak télé yu mag yëpp sax, incha allah rabbi ñuy déglu fa Jàmmaarloo TV.
Amin, amin, kontaan naa.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa dañuy bañ a.
Ndax Sunu Xalaat TV ak Jàmmaarloo TV tamit lëkkaloo ci wàllu làmb mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Ndax des fois nga gis sabar bu tegu. Su lay rafet loolu, ku nekk mën cee jaruñu, mais xam nga fan la jógee. Lawbe ko yett.
Waaw.
Lawbe moo ko yett.
Wallaay ndeysaan.
Tëgg koy foor.
Waaw.
Mais géwél la koy tëgg.
Géwél moo koy tëgg.
Benn bokk seeg sa morom.
Kenn bokkut sa morom.
Kon rajo yoo gis FM lañ sant, télé boo gis TV la sant, waaye site boo gis internet la sant. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk Kontaan naa ci yow.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, wallaay ndeysaan. Waaw, su ma la nuyoo rek dina damay jaar fi nuyu waale association bi nga xam ne mooy association des reporters, nga xam ne ña fa nekk ñëpp ay nit ñu baax a fa nekk.
Dëgg la, ay jàmbaar.
Ay jàmbaar ñoo fa nekk, ku ci mel ni ñoom Serina, gaa yëpp, boo waxee Serina rek wax nga ñëpp.
Ñoom Serina, ñoom Khalil, ñu gëm seen bopp.
Waaw, gaa yi fa nekk ñëpp a baax, ñëpp gëm seen bopp tamit.
Dëgg la.
Kon dañ leen di ñaanal, di leen jaajëfal bu baax rek, di amaat kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Non, bég naa ci yow. Te loo ci mënti dégg.
Waaw.
Lii nga def nii damaa bëgg bu làmb ji jeexee, nga continuer ko, ndax suite bi da gaa yi dañ ko war a am.
Incha allah day am, day am sax.
Jeex na.
Incha allah kontaan nañ bu baax, jërëjëf Ndiaga.
Bég naa ci yow, jaajëf.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, macha allah, sama gars yi, gis nga de, làmb ngi noonu. Tey ñu indil leen si direct boo xam ne defal leen rek direct pour waajal leen combat bi, supporters yi ak fans yi nga xam ne ñoo indi Sa Thiès ak Reug.